Sududi amma sunna aw furida. Alhamdulillahi alkarimi dhil minan ala istixaali bi furudin wa sunan, summa salaatu wa salaamu sharmada ala nabiyi wa rasuli ahmada wa alihi wa sahbihi wal anbiya wal mursalina wal takun li rabbiya. Lil muntaqa aktub ma yasurruhu bila nihayatin wa xidmati taqabbala. Yasir li sayyidil wara maxtaara ya baaxiyan jaaluhu muxtaara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibi yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, ci ndigalu Sëriñ Muhammadul Muxtaar Mbàkke mi toog. Yal na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam gépp ak mboolem ki fi teew, toog fi, toogal fi lislaam bépp ci dëkk bi, njaboote ñëpp, yilif ñëpp, ni ko maam mi bëggee woon te digale ko mu nekk ci noonu. Kon yàlla na ko ci Yàlla saxal. Di nuyu ci turam ki nga xam ne Yàlla ko te ci dëkk bi, muy monsieur le maire, te rafetlu jëf ji mu jëf, defal ko Sëriñ Maxtaar, ñu jëmale ko ci waa ahlul xasida. Kooku moom bàyyi nañ ko ak boroom xasida yi. Di nuyu tamit monsieur le maire As Diagne mi nga xam ne dongob daara la, di xarit, di wëlla, di lépp, di ko nuyu baax ak ki ma àndal góor a jaxate. Di nuyu Sëriñ Mouhamadul Fadilu Sill Muxtaar, di ko ñaanal Yàlla ak njabootam gépp tawfeex sutura. Sëriñ Moulay Fall bu kuul ak mboolem lu mu jaboote ñëpp ñu ngi koy nuyu. Sëriñ Daawudu Sekk, Sëriñ Mouhamadou Mamoun Diagne, Sëriñ Cheikhouna, Sëriñ Mudir Fall, Sëriñ Mor Fall, Sëriñ Cheikh Mbacke Xumma ak mboolem mbokk yëpp. Di nuyu tamit Baye Ndiak ak mboolem lu jaboote. Waaw, di ko sant bu baax te di ko gërëm, di ko ñaanal moo ko Sëriñ Magat Thiam ak Pape Thiam ak mboolem njaboot ci ak mboolem lañ bokkal. Yal na leen Sëñ Tuubaa gàttanu ci seen biir yëpp tey ak ëllëg. Fàtte wunu njabootuk Cheikh Sidi Xuya, da leen ma sa fàtte mukk, ndax Cheikh moom ma sumkunta daa ma sa nettali ne ma suñ moom suñ Mbàkke Moor Anta Salit dana ko man daa ñëw ci Cheikh Sidi Xuya ne ko damaa gént ak dex bàyyi ko ci sama buntu néeg, xaw ma fu mu yem, ganti gi jaaxal na ma lool. Cheikh Mor Muslim Kunta moo ma nettali lii. Nee na bi mu ñëwee Cheikh Sidi Xuya ne ko soo demee sa kër ka la njëkk a jox ndox xamal ne kooku mooy dex ga. Bi mu delloo këram mu ne yees agsi rek Sëriñ Tuubaa jox ko sa tale gi, kon kooku mooy dex gi. Loolu Cheikh Ahmad Muslim Kunta moo ma ko nettali. Kon ñu ngi leen di bàyyi xel baax ci jëf ji. Kon sëñ Jibi ak Sëriñ Xaadim Caam ak ahlu xasida lii ñu def Sëriñ Tuubaa lañ ko defal, ndax Sëriñ Tuubaa ku ko lebal mu fay la. Kon tey xam ngeen ci dara. Kon loolu Yàlla na ànd bi yàgg te Yàlla na barkeel. Xasida yi nag sëriñ bi ca boppam lu mu am ci la ko amee, lu mu am ci la ko amee, ndax dane inni bi matxi xaayantu ribxi xat'an wa nutxi ma al binaayi. Kon xasida yi ci laa jàkka, ci laa amee lu ma bëgg, ci laa amee mucc, ci laa amee tonowu, ci laa amee sama tabax bu rëy bii nga xam ne fu ne am na fa, mooy jumaa yeeg ak kër xasida yi. Kon Sëriñ Tuubaa neen ci xasida yi laa ko amee. Kon yéen ahlu xasida te Sëriñ Xamsatu Mbàkke di seen jëwriñ, sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal ci baaxum Sëriñ Tuubaa, lu mu bëgg ci yoonu maam ak xasida yi Yàlla na ko Yàlla defal. Te ne ko sëñ bi nee na borom mi ngi koy bàyyi ak borom xasida yi, ndax ku nekk ci ab tool, ci boroomu tool, te boroomu tool bi amu añ, yaakaar naa dina ko añal, te mooy Sëriñ Tuubaa. Kon bàyyi na ko sëriñ bi. Kon sëriñ bi tamit mi xolam sedd na lool ci Sëriñ Xaadim Caam, mi ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak ngërëmul ñaari waajuram ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Waaye nag sëñ bi nee na loo yokkoon sa laxasaay rek, xamal na loo gën a façon sa laxasaay da nga ko gën a fasal, te xam ne liggéey bi daa mel day doog a tàmbali. Wa abudu rabbaka hatta yaatiyaka al yaqin, day mel ni liggéey bi de sas bi day doog a tàmbali.
Kon sëñ mi sant waa Ngaay gépp, ndax waa Ngaay tey jii wane nañ seenu benno, wane nañ seen xol yu benn ngir jëf, ngir bis bi tey man a jag. Tey waa Ngaay wane nañ ko. Sëñ Modou Mamoun da day wax naan man de xaw ma nu ngay waa nu àjjana mel, waaye ku dem àjjana di nga fekk waa Ngaay yu baree baree bare. Waa ji tey jii ñun nag ñoo ñun waa Ngaay bisu xaside bii mooy ñaareelu bis bi xaside bi gën a ëpp ci Sénégal bu Sëñ Amsatu jàllee. Ñu ñoo bëgg tamit suñ këru xaside gii ginnaaw bu Sëñ Amsa bu jàllee suñ kër gii na ci gën a rëy, na ci ëpp, na ci gën a rafet. Kon te bala ma fay jóge loolu dama bëgg, bala maa kaddu gee daanu dama bëgg loolu firnde ji mat. Loolu ngeen xam ko baax te jàpp ko. Waaw, loola ci la jëm si. Kon sëriñ bi sant na mbooloo mi, xolam sedd na lool. Mi ngi ñaan nag waa mayu ngëneel wi nga xam ne ahlu xasida ñoo ko fi indi, Yàlla na wala ngaan ba daj réew mépp, barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon li may def nag mooy ci ndigalul sëriñ bi, addiye ji nga xam ne moo jëm ci lii ak léew sëñ bi sa sumb nag, damaa bëgg léegi mu mat, léegi ñu génne ko léegi. Daaw maa ko laajoon fee ci ndigalu sëriñ Cheikh Anta Mbacké, kon ren damaa bëgg ñu génnewaat ko léegi mu mat, lan leen kaale gi ñu génne ko léegi ci baaxum Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax kat sëriñ Amsatu suñ kër gi mooy kërug ñaareel gi, kon dama bëgg mu mat léegi. Kon ku yaakaar Sëriñ Tuubaa rek ak lu waaye bëgg tam jafe la rek, fas ko ci te génne ko léegi. Lu waaye bëgg tam bëgg mu yomb la rek, tam jafe woon da nga bëgg mu yomb la, nga ko génne léegi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ne ñëpp jug te joxe ko bala ñoo àggale kàddu yi dañ ko daal di mat. Waaw, woote bi.
Sëriñ Abdou Samad daf ni addiyey këru xasida yi na ko ñépp lamb, lépp lu waay am mu jafe woon la te nga bëgg mu yomb la, ñëwal joxe addiyey këru xasida yi. Moom it ñëw na nag, na ñépp ñëw. Jërëjëf, na ñépp ñëw. Lu waay amoon mu jafe la nga di ko wut mu jafe la te nga bëgg mu yomb la, ñëwal.
Man day yërëm naa lool kuy durus xasida mbaa ngay yëkkati te ñemewoo addiya. Barke borom Touba, ku bëgg a yokk na nga xam ne sag yokk ak sag yëkkati mu ngi ci addiya borom Touba. Këru xasida gi daal ñun waa xasida ñoo ko war a taxawal. Xaadim bu mu la ëpp fit jibi mii 500 million leen andi palaa teg ko, daa war a yegg ca kaw. Jànkati xasida yi mboolem kuy durus mbaa ngay yëkkati na addiya ji ñëw, liñ yor buñ ko delloo Sëñ Touba ko moom. Nun Seex Muntaxa daa wax ne xaas lañ am ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Xaadim dooma bàyyi ma fenn, xëy nañ ko bis fajar mu ne yéen yéenay sama wéttalu xol, te loolu kuy durus xasida mbaa ngay déglu xasida xam nga ni Sëñ Tuubaa defal na la ko. Sëñ Abdou Samad mii nag nga xam ne moo doon wax ci kaddu yi sëriñ di loxol nday jooram, kaddu yi mu wax ne ku bëgg sa aajo fajo laajulub sëriñ bi, laajulub boppam. Sëriñ baa nga liggéey bu rëy boo xam ne bu jógee ci liñ ko war a song yeggale ko, mu gore lool. Liggéey bii sëñ bi ci jëkk joxe addiyam bëgg lool mu yegg, man nañ laaj liggéey sëriñ bi. Kon fu am murid nekk, góor jigéen mag ndaw, li nu yor Sëñ Tuubaa ko moom, nañ ko andi fii bu subaa ñu tàmbali fondement bi. Na addi di ñëw. Murid yi dëkk Ngaay te Sëñ Tuubaa teral leen man xam ko, na am ñu jaayante ñëw na dinañ joxe toni ciment. Ñi mën a siwa sëñ Aliou nee na loolu la bëgg a dégg. Am nañu ko man liggéey bay ñuy def ca Touba, ay murid ak jaayante bi loolu am. Ñi Sëñ Tuubaa teral leen fi bari na lool, nañu jaayante ay toni ciment te ñu bii bi bind ko. Buñ fi jógee daal luy jëm ci ciment ak fer moom buñ ko waxati moom. Ñi mën a jaayante ton benn saako kooku ci man na ñëw ci jibi ñu bind ko, mu jaayante andi ko liggéey bi yegg. Jigéen ñi ku ci ndayale doom la nga man da nga ko def yàgg say bokk. Nun jànkati xasida yi nag nun danoo war a milaas lu am jox ko Sëñ Tuubaa, ndax araf yi fanaan ci suñ dënd bi nun daa mel ne loolu gën a wëlëri ci ñun, moo gën a riis ci ñun. Na at yi di ñëw, sëriñ bee ko soññee de, na at yi ñëw te moo ci jiitu. Sëñ maam Cheikh Anta Mbacke moom Cheikh Anta daaw bi mu fi ñëwee yem ci liggéey bi dégg ko nu war koo jox addiya bii toon la tàmbalee liggéey bi. Liggéey bi daa war a mat, nun ahlu xasida ñoo ko war a tàmbali. Liggéey bii nag ay 100 francs eggale ko de, lu leer laay wax, ay 1000 francs yeggale ko, dañuy jaayante ay toni ciment moo koy yeggale. Nii miir bi mer dañ ko war a yeggale.
Cheikh Ibra Fall dafa wax ne doom ku bëgg foo sotti mu defub jal fa nga tibbi na defum kan.
Mën a joxe saaku ciment na ñëw bindu léegi, na ñëw. Waxaatal loolu seen xasida, waxaatal.
Ne Cheikh Ibra Fall dafa wax ne doom ku bëgg foo sotti mu def ab jal fa.
Fa nga tibbe na def am kan.
Sëriñ Saliou Ndiaye xasida nee na Sidi Ibrahima Fall Cheikh Ibra nee na ku bëgg fa ngay jële di ab jal, fa ngay sotti di ab jal, fa ngay tibbee na doonam kan. Sëñ Tuubaa di su ko sarax, di su xool la nga mën nga di ko def, la nga mën ngay defal Sëñ Tuubaa mu ne defal la la jong. Nee ku xamulam kan moo di am pax. Acca bismillah, naa di ñëw. Gisaguma ko fi bind tono ciment, gisuma ko wax dinaa joxe camion suuf, xeer it gisuma ko. Nanu ñëw, nu fawul dañuy liggéey. Noo tudd? Sëriñ Mamour Sey nee na joxe na 2 tonne ciment. Jiba bindal ma loolu. Sëriñ Mamour Sey Mouride Sader joxe na 2 tonne ciment, bindal ma loolu jibi. Mamour Sey Mouride Sader amul joxe woon naa, du ma joxe waat. Tonne ciment yi laa bëgg a dégg ak fer bi ni ñëw ak kanaat kan ci. Daa am murit boo wax ne camion suuf ku ne xam na ne xaalis bari lay jar. Mboolem luy suuf nu camion yi mën a toll, ñee ne jaayante na ko ba kër liggéey bi noppi te mi ngi koy indi boobaak léegi. Murit dinañ ñëw. Ah, suuf si mat. Signal yi nee na na demee noonu, nañ wax fer bi ak ciment bi na ñëw, na ñëw. Pape Thiam nee na li may joxe bu leen ko wax, ton yu bari la joxe, na ñëw. Sëñ Moussa Diagne nee na day sant sëñ Touba ci wér gi, dana joxe, na ñëw. Monsieur le maire joxe woon nga pàkk bii, jox ko sëñ Touba. Monsieur le maire, lii nu la wax fii dana am looy joxe. Monsieur le maire nee na joxe woon na 10 tonnes, lu muy dolli waat sëñ Touba dolli ko. Monsieur le maire, gaawal gaawal. Nee na dina joxe waat 10 tonnes, bindal monsieur le maire 10 tonnes. Barki sëñ Touba, sëñ Touba dana la yokk, na ñëw. Maa bëgg murit bu dëkk ngaay na joxe benn benn saako. Xanaa jigéen ñi mën nañ loolu. Barki Serigne Touba Mbakke, bu ciment bi ñëw du ma joxe rajo bi, na ñëw. Nun jànkati xasida yi ñoo dàq daanu ñëpp, dañu barki dem moo njaay lan fàq jox leen yor sa jam sa. Jigéen ñi nañ ñëw, nañ jaay or yeeg lam yi, xër sëñ Touba gi na nopp na mat, na ñëw. Ana ko joxe waat tonab ciment? Ousseynou Thiam rakki Xaadim, bind naa la tonab ciment, bindal ma Ousseynou Thiam. Sama rakk ji nee na dana joxe 2 tonne ciment. Lamine na ñaaw. Ablaye Thiam, Ablaye Thiam moom Baye Maguette, bind naa la 2 tonne ciment. Ñaata joxe nga? Nee na 10 tonnes, 10 tonnes. Bu ko waxee dana ko def, bu ko waxee dana ko def. France ba ma fa demee moo ma daggal ba biyee ma ñibbisi. 10 tonnes dina ko joxe nee na. Xaadim bindal. Xaadim xam nga ne Ablaye bu ko waxee dana ko def. Rakkam ji nee na na joxe 2 tonnes. Jigéen ñi nañ ñëw. Waa murid yi jàng xasida dana ci ngaay. Ousseynou Thiam bindal ma ko 1 tonne, na ñëw, na ñëw. Góor a la wax, góor a Thiam, ñii ay doomi bàyyi Xaadim lañ, demuñu mu des. Barke Xaadim Rasul. Lamine dana joxe 2, góor a dana joxe 2 tonnes, Ablaye nee dana joxe 10 tonnes. Na gaaw. Pape Thiam, li nga joxe woon lépp xam naa ko, waaye gaawal, xam naa ne doo wax gaawal. Danoo bëgg ab soññe lañ bëgg nag, kaddu yi jib. Liggéey sëñ Tuubaa ku ci feeñ feeñ ba faw, ku ci des ginnaaw wal iyaasu billah. Nañu joxe murid yee ña sasoo milliards ya. Ku bëgg a doon milliardaire sëñ Tuubaa da ngay nangoo joxe.
Pape Thiam moom nun waa Ngaay gépp seede na ni gàcce ngaa la.
Waxuma gàcce ngalaama, xam nañ ne joxe na, joxe ci wax déedéet, na waxaat, xam naa loolu.
Ñun ñi seq liggéey bi.
Xam nan ko, xam nan ko, ab soññe laa ci jublu. Waa xam nan ko. Léegi li ñuy def li gën a gàtt mooy Pape Thiam, bind nañ la 10 tonnes yaag Ablaye, la nga joxe woon lépp da ngaa tàmbali waat 10 tonnes. Jàppal loolu Pape Thiam, 10 tonnes, bindal ma loolu. Nanu ko jël bind ko kenn par kenn, ku joxe wut danaa taxaw fii ne joxe wut. Na liggéey bi mat, na gaaw. Dañoo mën a amagun lu fa fondement benn bâtiment, amagun ko de. Na gaaw. Jigéen ñi anañu ñi sëñ Tuubaa teral ci dëkk bari na lool. Waaw waaw. Nee na Baye Moudou Mamoun nee na naa ko laaj man sëñ maam Cheikh Anta mi nga xam ne Cheikh Anta ku lépp 10 tonnes yi mu joxe woon daaw ak 100 000. Sëñ Moudou Mamoun nee na naa ko laaj moom moo ma joxe woon loolu, lan la ko jural moom, wax nu ko mu dem soññee ñu door a jàll. Sëñ Ibra Gueye barki dem rek ñëw na fi joxe 3 tonnes.
Maa ngi jégalu ñëpp ci wax bi. Li muy wax dama ko ciy jàppale. Maam Cheikh Anta muy joxe woon 10 tonnes ak 100 000 francs, may la laaj ma ko ndax jariñ na ko dara wala déet. Wax naa leen bi mu demee julli ji jumaay ji ko sëñ Mourtala, sëñ Mountakha joxoon pour mu julli ko ca Gaawaan ba pare, dafa jóge këram ñibbi, su mu fa ab liggéey kër baayam def na ci lépp 200 millions.
Ren dimanche bi njëkk ci kori gi dafa woo jëwriñ yépp ñu ñëw, mu ni dama bëgg yeesal daaray Tawfeex ji sëñ Modou Roqee ak sëñ Modou Mamou daan fanaani. Bi mu ko tàmbalee benn taal bi ni ko yalwaan naa leen ko, nañ ma ko may ma defe ko menn man. Ñu jox ko ko, am ñuy xultu ni kon nañ wut beneen bâtiment boobu teg ko fi wet gi. Biñ defee ne panaaj ba teg kenn jóg ni menn man maa koy liggéey, nañ ma ko may, nañ ko bàyyi ak man. Sëñ Cheikh ni kon sarax li bàyyi leen koog moom, ñu bàyyi koog moom liggéey bi ñaara ko def. Ginnaaw bu mu defee lii daaw la ko loolu dal, kon ku joxe loolu dana la dal. Bismillah.
Loolu leer na de. Na ñëw, na addi ji ñëw. Amagun nañ lu tracé benn bâtiment wala amagun ko? Am nañ ko. Na ñëw, na ñëw. Waaye ñi sosoo bâtiment yi nañ ñëw. Bokki xaadim yi dong laa fi dégg. Ana ñooñ xasida? Acca bismillah, na ñëw. Am murit day jëmee joxe addiya. Sëñ Bay Jaxate nee na murit bu du joxe addiya moom gone guy maq suufa yam aw turam du jëm kaw mukk. Bismillah, waaw.
Maire honoraire As Diagne nee na dana joxe 5 tonnes ciment. Mi ngi nii. Kër sëñ Maxtaar, këru fulku gee ñuy tàmbali, joxe na ci 3 tonnes ba noppi. Nee na dina joxe ci fii 5 tonnes. Kon nañ ko ñaan la dal maam Cheikh na ko dal dal njabootam.
Waaw, ñu ni suñu baay As Jaañ nee na dina joxe 5 ton. Baay Moodu Maamun Jaañ nee na nan ko ñaanal la dalan maam Cheikh Anta dal ko moo ko njabootam. Barki dem boo Njaay bi ñuy naalal Sëriñ Maxtaar këru fulk gi ak jàkka ji, joxe woon na ci 3 ton. Kon feddiliwaat na ko fii.
Waaw, baax na. Kon ñu wéyal addiya ji, nañ koy laaj muy ñëw ci suuf. Li fekk ñi ngi waxtaan ak a jàng ba fajar, na addiya ji ñëw, jibi di ko bind. Kon jox sëriñ ñi ne ci ginnaaw tey laaj, ku laaj alali sëñ Tuubaa ji de boo jàddee moom di nga am problème. Lu leer laay wax man.
Waaw, léegi nag li ci gën a yéeme, Sëriñ Maxtaar, addiye ji Mambay jëkk na laaj ngir ñu def ko ci këru xasida gi, dañ koo jébbal sëñ Jibi Jaañ, mu joxewaat ko addiya ca mbaarum fulkuma. Mooy li sëñ Matar doon wax. Maam Cheikh Anta moomee loolee la ko ca fekkan, Jibi moom li ko ci fekk léegi la ci saasi. Liñ jëkk na laaj ma jox ko ko, ma Jaañ la woo jox ko ko addiya sëñ Tuubaa, ni ko defal nu ko ca liggéeyub sëñ Matar ba. Gis ngeen liñ dajalewaat ngir moom. Sëñ Tuubaa nag nii la mel.
Kon loolu laa bëggoon rek. Waaw, dama ne waaw, baax na.
Ñoo ngi jégalu kàddu yi ni jël, waaye ñun li ñu war mooy sant taalibe yépp, ndax kat mbaarum fulkume bi ko sëriñ bi tàmbalee ñu ngi ciy def seenu ñaq. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Li fi ñëw nag mi ngi ak Mader, incha allah bu ñu demee dañ ko jox Baye Mor mu bind ko facture. Sëriñ bi moom xam na lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon ñu ngi sant ñëpp. Kon loolu rek la sëñ Matar bëggoon mboolem yëpp barkeelu ci bis bi. Kon Yàlla ci barke wàcc. Waaye sëñ bi nee nag mi ngi leen dénkaat buñ ëppal ci sëñ Tuubaa, buñ ci yiisal. Ëppal ci mooy buñ nattee suñu jëf ak suñu wax mëne su ko màndaxe ci sharia ak xaqiiqa. Kon loolu mooy ëppal. Yéesal nag mooy ñàkk a def dara wala gàttañ lu ca. Sëñ bi noonu loolu noonu nee na mi ñu ko mettuloo ci sëñ bi. Kon te wax na lam yabqa fil xalqi siwa man yatlubu barakati wa qad ataadi matlabu. Kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon fu waay nekk rek nga tàllal sa loxo, sëriñ bi ñaanal. Bu ko defee nag waa ahlu xasida moom eggale ba suba waat ci waxtu wi incha allah. Bismillah, amin. Amin.